Auzu billahi samii alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ni topp fii ci Tektal TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk Mor Jaxate ci micro bi, Baye Mass Diop ci cabine technique bi. Ñu dikkaat ci seen juróom ñaareelu jataay ci njariñu qul a'uuzu bi rabbi naasi ak qul a'uuzu bi rabbil falaqi. Ma leen di fàttali ne Qur'an lu mënul amul. Li ci am solo rekk mooy nit ki na ko gëm te gëm ne Qur'an day faj lépp. Su ko defee nag, ci kaw loolu ñu waxoon ne nit ki bu fekkee ne din koo njabar, na jël juróom ñaari xobi siddéem, dëbb ko ba mu mokk, def ko ci ndox, na ca tari faatiha ak falaxi ak naasi ak qul huwallahu ahad ak ayatul kursi. Ndox moomu dey bu ko sangoo, Yàlla mën na dogal njabar ga daldi deñ. Ndaxte nag la ko waral mooy la mu ca boole la, mooy Yàlla rekk la gëm, bokkaalewu ko, te mooy qul huwallahu ahad. Gëm na ne feebaram boobu Yàllaa ci mën dara, waaye nag gëm na ne Yàlla moo ko mën a musal ci nit ñi, waaye Yàlla moo ko mën a musal ci jinne yi. Ba tax na yooyu la boole, daldi ko def ca ndox ma, sangoo ko nag, am yéene ñaan Yàlla mu dindil ko njabar googu. Ndaxte nag tollu nañ ci jamono joo xamante ne liggéeyante bi bari na. Li ko waral nag mooy ñàkk gëm Yàlla. Nit ñi gëmatuñu Yàlla. Gëmatuñu Yàlla mooy gëm nañ ne lépp lu nit am rekk nit ak ko jox. Déedéet, Yàlla ci boppam mooy dogal, nit ki day sabablu. Yàlla nag bu joxee nga ne ko du fi amee, dangay sonal sa bopp rekk. Nit nag ak i pexeem di def ay man-manam ba lor la, bu boobaa yow it am nga sañ-sañu dellu ci Qur'an ba dindi ko. Kon mbokk yi, fii la ni yem ak yéen incha Allah ci seen jataay ñaan ak Tektal TV. Di nuyu sunu mbokk Cheikh Diop Taalif, di leen jox beneen jataay incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.